Amaat mbégte bu baax a baax a baax a baax jàkkaarloog yéen fii ci Sénégal Buzz 221. Waaye tey nag mbokk yi, damaa ñëw toog ak sama xarit, fas yéene leen présenté lu doy waar li nga xamante ne jamono ji mi ngi koy doxal ci réew mi. Waaye képp koo xamante ne da nga bëgg lépp loo xamante ne muy événement wala lépp luy xew-xew nga bëgg mu jaar ci yoon, tegu ci li nga xamante ne moo di raay bi, ba bu jeexee say xarit, say mbokk, ku ne mën laa woo nan la lii ku ko yoroon. Mbokk yi, da ngay seeti ki nga xamante ne moo di Tické Events, di sama sister, sama xarit, madame Kébé, yor li nga xamante ne nag moo di instruction bu am solo boo xamante ne saa su ne mu ngi koy doxal. Dama koy nuyu rek mu bàyyeeg internet yi jàkkaarloog ñoom. Sister, nuyu naa la.
Lees ma ñi miin nan ma, kaay leen. Ñi miin nan ma. Waaw, kon sa site bi nii, internet bi Sénégal Buzz. Miin nan ma, àdduna miin nan ma. Parce que man Tické l'international la. Man àdduna miin nan ma déjà. Man nee naa la action lay xaar. Ndax lii yëpp dama koo miin.
Da nga koo miin.
Waaw.
Tey nag ma toog ak yow ci jotaay boo xamante ne dafa wuute, ma présenté leen li nga xamante ni tey moom nga taxawal ci réew mi. Ñu dooree ko nag tey, yaa xam na yàgg nga kaa def sax, waaye tey dafa gën a fës ci ñi nga xamante ne ñoo di sénégalais, ñu gis la ci, xam la ci Tické Events. Tické Events lan lay tekki ak lan ak lan ak lan la ñuy def?
Waaw, xam nga Tické Events moom, boo ko déggee rek daanaka yaa ngi ci événement, si biir événement, ndax événement bi moo tax ñu naan events, parce que nit ku nekk rek say mbir moo ko jël, xool noo ko na table ba nit ñi di ko dégg. Ndax li ma naan nag, bu cantaakoon demee ba am déggaakoon war naa am. Ci maayinu nit ñi lay waxee. Tické Events boo ko déggee, ça veut dire que lépp loo xamante ne wàllu événement la, nekk ci programme, lépp lay def. Boo déggee lépp laay def, maanaam événement bi nit ñi dañ may santé di ma woo, may ni toggal, parce que nit boo mënul, boo defee benn doo defaat. Déjà maa ngi ci sant Yàlla bu wér-wér, ndax maa ngi ci événement yi, nit yaa ngi may woo, may organiser. Tey boo xoolee tey ni ma ko defee, xam ne yema ma ci togg ak yekk bi kese ak ànd ak xale yi ak servi. Ndax bu ma gisee sax ñu wax sama nawle lu baax, sama deret bi day yëngu, sama deret bu baax bi day yëngatu ba damay mujjee obligé. Ndax sànq bi ma yéegee fi di taasu, nee nga ma: "Est-ce que mën nga lii?" Mën naa lu ko raw, parce que man deret daf ma sonal. Su ma gisee ku bari jom, ku nangoo liggéey, booy def yi am na yooyu def yoo xamante ne dama ciy bëgg a ànd daal. Loolu mooy Tické Events. Ma ànd seeg nag samay doom ak sama yeneen i xarit ak ñeneen ñi. Am na ñoo xamante ni dafa am beneen événement bu ñu dem foofu, maa fa def ba pare xaaj la ñu dem fenn, ma ànd ak ñaari xale pour mën a ñëw fii pour xam ne defee. Kaay leen yéen ñaar.
Kon jamono ji ñi nga xamante ni dañoo jàppoon ne Tické ci taasooku yooyu noonu rek la yem, Tické dalay toggal, Tické dalay defaral lépp loo xamante ne bëgg nga sa xew jaar yoon, réussir, contacter ki nga xamante ne moo di Tické Events.
Waaw, boo déggee Tické Events, tournel wan ko ginnaaw, marque baa ngi nii. Tické Events, yaakaar naa ni ci réew mi moom, boo xoolee ci réew mi ba mu tëggum dan doo fi gaaw a gis Tické Events. Benn Tické Events bi te lu fi waay def da nga koo sàcc. Dem leen, merci beaucoup. Lu fi waay def ci sama marketing da nga koo sàcc, waaye kuy dof dof lu ba jël sama marque di ko utiliser, déjà sa bakkan ci xotti gerte. Parce que man moom li naan mbele mbele coolaa, ndax man verbe parler dama koy jël conjugué ko ni ma bëggee. Moo tax sama marque nan ma ko bàyyil, Tické Events man maa ko moom. Ci wàllu bépp programme ci la nekk. Te nag même xale yi ma àndal doonoo mën a togg, mais man du ma leen bàyyi ak togg jàmbur. Su ma nit mu wooyee si événement, man maay jóg daayante ko. Même des fois nga gis ñu daje ay presque quatre événements, da ngay partager booy yi, parce que déjà booy yu ndaw yi rek huit lan. Léegi kon tey am naa tey lu tolloog ñaari programme, am na ñoo xamante dama leen a yóbbu fële, ñeneen ñi ñëw fii.
Mais est-ce que xam nga ni yaa ngi créer emploi sa dëkk?
Waaw, parce que loolu fi nekk, parce que boo xoolee ne Sénégal ñu ngi fi jógee dem bitim réew di liggéey, man yaakaar ne fi ma nekk, lu ma fi amee loo xamante ne lu ma soxla la, mu leer na ma li may lijjanti yëpp mu ngi lijjanti ko, jaratu may dem fenn dem di sonn ci, parce que foo dem liggéeyee fa am, te bu amee liggéey naa toog. Femme d'affaires li Kumba Gawlo naan ñaari loxoy takk sër, waaye mooy takk tubay, bañ leen bañ naa, ndax ñaari loxoy takk tubay mooy takk sër, ci loolu laa ne.
Dama lay may nga joxe li nga xamante ni moo di numéro bi pour yéen ñi bëgg a jàkkoo ak ki nga xamante ni moo di Tické Events, naka lay def?
Tické Events nag, balaa moo joxe numéro bi, day gërëm Mami Linguère, mooy borom événement bi, parce que déjà ma madame Thiam jabaram moo ma woo ndeysaan di ma wax programme bi. Mami Linguère jël téléphone am woo ma ne ma: "Tické Laobé, dama la bëgg, dama bëgg ci li ngay def, dama la gëm, parce que da nga bëgg liggéey et puis da nga bëgg Sénégal, moo tax damay jàpp ci combat bi. Sama programme kenn du ma ko toggal ku dul yow, kenn du ma ko évent ku dul yow." Moom Mami Linguère ma koy gërëm nag, mu doon na ku baax, mu doon na jigéen ju man góor, mu doon femme d'affaires, macha Allah. Ku xool tey ni mu def fii xam ne tubaarikàlla macha Allah, mu ànd seen ay nitam yu baax. Kon nag sant Yàlla, gërëm borom Touba, sant sama ñaari waajur, te xam ne nag lu am Yàlla la. Lii si ta naan dama ne lii ñaar xale yi ànd si ta duñ wax ku dee sa yaay juraat. Kon boog ku bon rek ñu wut ku baax. Réew mi yëngatu. Sama numéro 77 873 99 63, 873 99 63.
Macha Allah, muy kàddu yu am solo. Xam naa ne numéro bi mi ngi noonu, waaye Mame Ali dina teg ci suufu écran bi pour yéen ñi nga xamante ne yéen a bëgg a jokkoo ak moom. Waaye dinaa ñëw ak yow tuuti rek ñu tëj ci actualité. Tey dañoo yeewu gis naqar gi nga xamante ne moo am fële ca Mbuur, ab waay gàddu ab fetal rey fa juróomi personne, muy tiis gu doy waar. Ba nga ko yëgee, nu mu la def ak lan nga ciy wax?
Waaw, Sénégal ke danoo Sénégal, man Sénégal damaa jaaxle ci ñoom.
Sénégal que ñii rey dañ leen di bay bayal comme te moom daa yor rek pistolet mel ni ku yor ceebu jënam di yekkala rek teg, mel ni ku jaay restaurant. Bakkan bu mu romb yaakaar na bakkan caaxaan, ñaari paqi bakkan yi mu romb ne la tell. Léegi dañ koy teg wut juróomi nit jox leen pistolet, ku ne tell, kenn ki ne tell ba juróomi nit mu dee. Fii ku fi rey ñu rey la. Dañ ko def ni Màkka, Màkka ku fa sàcc ñu dagg sa loxo. Nan ko rey juróomi nit, nan wut juróomi personne rek, bu kii ne tell rek, kii ne tell, kii ne tell, kii ne tell. Dernier tell bi nag bu def tell nekkul tërërër ba mu xam ne rey nit baaxut.
Mais est-ce que loolu dina yomb Sénégal? Ndax rey ak dee yàgg na am Sénégal, mais à chaque fois bu ñu mais ah, peine de mort yàgg nañ ko fee woo, ku rey ñu rey la.
Bàyyi affaire de peine de mort, ndax peine de mort li ma man li ma jàppee peine de mort lan ñu tëj la nga dee.
Déedéet, dañ lay rey kay, ñëpp xam ne rey nga rek. Kon Tické xamoo peine de mort.
Peine de mort dañ lay tëj nga dee la.
Ay yow Tické, Tické, chaque jour nga teg ma gàcce. Tické, ngir Yàlla tamit lan la?
Ah Yàlla, peine de mort, peine du tëj moo peine de mort. Ah, loo si xam peine de mort? Pour man li ma dégg peine de mort yëpp damaa yaakaar ne dañ lay tëj nga dee. Man pourtant loolu sax dama koy wax, damay dégg ñu naan diw de peine de mort la. Man damaa yaakaar ne dañ lay tëj ba nga dee, ndeke peine de mort du tëj nga dee. Lu ma waay wax rek tooñ nga ma. Barke Sëriñ Tuubaa, damaa yaakaar ne peine de mort ñu tëj la nga dee la tudd. Daa am chambre boo xam ne spécial bu ñu la fa tëjee nga dee. Pour man loolu laa foogoon de.
Tické, yow defoo jardin xanaa?
Man ma jàng ba dem classe d'examen, waaye aw ma kii entrant, parce que mënu ma woon kii moo ma tëwoon, nu mu tudd?
Classe nga
Dictée moo ma të ak kii ak histoire ak géographie ak mathématique observation, yooyu moo ma tëwoon.
Loolu la tëwoon. Mais lii naqar la boo xamante ne sénégalais yi saa ñëpp a ngi woote ngir ñu teg loi boobu noonu fii ci réew mi pour nit ñi mën. Mbuur.
Loolu kañ la?
Démb ah, xaw ma tey. Tey jii ah, tey jii astafurlah tey.
Rey ban heure? Ban heure?
Sànq ci ngoon noonu rek.
Sànq ci ngoon ngeen yëg information waaye kan moo leen di wax?
Damaa am benn jinne ju nekk foofu noonu.
Ah yooyu da xam naa fi ngay jëlee say information, waaye daal xam nga lan la, waa ji rayee nanu ko rey mu jeex. Fii ku fi rey ñu rey la. Parce que bakkan dafa neex, te kun santi na boo nooyee say kare bakkan naaw, war ngaa xam ne bakkan dafa neex. Léegi ñamu rey seen mbokk yi nan génnee ku nekk benn nit ci mbokkam ba mat juróomi nit, juróomi nit la rey. Nan dem ku ci nekk sa mbokk génne fa benn nit ñu wékk la ba nga mel ni ku nekk seeraas rey la, parce que déjà Sénégal dana war a taxawal ku rey ñu rey la. Waaw, loolu fii temps bi ku rey ñu rey la. Waaw, Sénégal li ñu fi bàyyi dafa bëri de. Ku fen ñu ne yaa wax dëgg, ku tooñ ñu ne yaa wax dëgg, ku rey ñu ne tay ko. Diggante ba tëgg nopp ñu wutal la kayit dof, dem dalal xel wutal la, dem faan wutal la, dem raffinerie mbaa wutal la, mooy ñetti kayit ca kaw. Wéruñu sax, wéruñu de. Fii jamono fii ba ngaa dégg dëgg, fii kenn dof fi, ñëpp wér, ku ci nekk li nga def yaa ko tey. Waa léegi bu la leene boo laalee nii rayee lan ngay laal loolu? Tey nga dee, ndax Sénégal fii moom désormais taxawal naa fi ku fi rey ñu rey la, te dañu rey rey waaw.
Peine de mort nekkatul tëj ba nga dee.
Peine de mort, peine de mort ñu tëj la ba nga dee. Peine de mort dañ lay tëj ba nga dee.
Lan ngay tàggatoo?
Li may tàggatoo xanaa rek di gërëmaat waa Sénégal Buzz. Di leen sant ndax da ngeen maa bëgg. Fu ngeen ma fekk macha Allah da ngeen may dimbali. Di ma wax, di ma waxal lu baax. Di wane samay image soxoru leen, ndax dèjà am na ñoo xamante dañuy ñëw defal la interview ba pare duñ la teg wala duñ ñu maal teg la teg bu ñaaw. Teen bi ngeen may andi, surtout teen bi, surtout teen bi, teen bi ngeen may jox, surtout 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 teen bi. Waaw, yow dama leen di gërëm rek. Maa ngi leen di gërëm bu wér a wér. Yal na Yàlla defal jàmm. Chauffeur baa ngi may woo.
Acca dawal sa wuy ji chauffeur bi, di kontaan bu baax a baax a baax mbokk yi jàkkaarloog moom nii rek la ñu koy baaxoo di def. Mbokk yi di leen jox di daje ci beneen numéro. Jërë ngeen jëf.